Mbokk, Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube. YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari, waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan, ba ëpp ñu ko abonné, ba ëpp ñu cay commentaire. Kon mbokk, yow mi seetaan ba pare, aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam. Bësal cloche bi, dara bañ laa raw, waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki téléspectateur u Thiénaba TV, ñi ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Di ñaan sunu kàddu gi fekk liñ ci jàmm. Nuyoo bu tedd boobu, ñi ngi ciy jiital sunu waajur di bàyyi Sëriñ Abdourahim Seck mi nga xam ni mooy xalif généralu Thiénaba ak li ci aju, di ko ñaanal fan wu gudd gu ànd ak wér gi yaram. Li mu yéene ci dëkku maamam bii, Yàlla na Yàlla defal ko ci mu am lu kawe njortam. Di ci toftal imam ratib Sëriñ Cheikhu Amadou Seck ak mboolem ay imma yi, di leen ñaanal képp ku ñu jiite julli, Yàlla na Yàlla nangul la, ku ñu jullee, Yàlla na Yàlla texel la, sëy bu ñu fas bu ne, Yàlla na ci Yàlla def barke. Di nuyu chef de village di Sëriñ Alassane Ñaan Seck, di ko ñaanal Yàlla woyefal yen bi, moom ak mboolem chef de quartier yi nga xam ni fan yi yépp ñu ngi leen doon implanté, jële Thiénaba ci ñeenti quartier yóbbu ko ci 12 quartier ngir saytu gi gën a yomb. Loolu liggéey bu am solo la, ñu ngi ciy jaajëfal chef de village ak ñi ko àndaloon. Waaye di wàcc nag ci chef de quartier yi, di nuyu chef de quartier bi nga xam ni ci quartier am lay àddoo ngeen di teewlu, ci mooy quartier Mame Daour Diop. Ñu ngi nuyu chef de quartier bi Serigne Cheikhou Tambidou, di ko ku am ay taxawaay, di ku fonk diisoo, di kuy laaj xalaat. Loolu aussi di lu am solo, ndax ñaar ku ko def doo ko rëccu, mooy képp kuy def lu muy dugg lu nekk mu tànn loo Yàlla ak it diisoo ak i mbokkam. Ñaar yi ki ni doxe moom du rëccu ay jëfam. Waaye ñu yëg tuuti ci autorité administrative yi, ku mel ni monsieur le sous-préfet de Thiénaba, monsieur Ndiak Sarr, ak adjoint monsieur Mamadou Sy. Di nuyu tamit monsieur le maire de la commune de Thiénaba, El Hadj Talla Diagne. Ñooñu ñëpp ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaara. Ñu ngi fii tey ci daaray Soxna Ndey Faatu Mbub, di daara joo xamante ni bii seen mbokk mi di àddu ngeen di teewlu. Naam, daan ngeen ko xàmmee ci muy dem ci daara yeneen, ci yeneen daara yi, mooy daara ji, ndax noonu la ñu Yàlla defal ñun daara yëpp rek, fu ñu ci neex dugg ca, fu ñu dugg aussi dañuy yaatu, fu ñu dugg day mel ni kenn ci ñun la ñu fekk ji. Tey nag ñuy àddoo ngeen di teewlu ci daara ji nga xam ni ñun la Yàlla teg direction bi, ci ñun la Yàlla teg ci kanamu direction bi. Waaye ñu jël daara ji tudde ko sama yaay, ba pare jox ko sama taaw mu yor daara ji ci wàllum njàngale. Xam naa sax dañ koy jox mu nuyoo, di soxna Xadijatu Mbeng yaa Sayda, xam ni mi ngi jànge fële ca daaray maam Ahmadou Ndack Seck ca Thiès. Oustaz Ahmadou Makhtar dalal ko ba keroog muy wattu téere Yàlla bi. Waaye ba mu fa jógee dem fële ca daaray Ahmad Sakhir Lo ca Dakar, ci daaray Oustaz Mouhamad Niang, toog fa ba Yàlla defal ko mu am fa certificat ci wàllu arab. Ba mu fa jógee nag la ñëw yor daara ji, macha Allah. Loolu ñu ngi ciy jaajëfal ñi nga xam ni jaar na ci seeni loxo ñëpp. Kon dañ koy bàyyi mu nuyoo rek, bu ñu paree ñu àggale liggéey bi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. Ñu ngi nuyu mbokki Thiénaba TV yépp, di nuyu mbokki Thiénaba yépp, di ci jiital suñu maam Baye Abdourahim Seck, di ko ñaanal Yàlla may ko gudd fan ba ànd ak wér. Di nuyu sama mbokki sëriñ daara yépp, Sama papa yeeg sama yaay yeeg sama mag yi. Waaye tamit di nuyu tamit sama sëriñ Oustaz Mouhamed Makhtar Diop, di ko ñaanal Yàlla guddal fanam ba lépp lu mu yéene ci daara ji tamit Yàlla defal ko ko. Waaye tamit di nuyu tamit sama sëriñ Oustaz Mouhamed Bara Niang, di ko ñaanal Yàlla guddal fanam, may ko lépp loo xamante ni yéene na ko ci daara ji, Yàlla eggaleel ko ko. Di sàkku ci ñëpp ñaan nag. Di nuyu tamit waa daara Soxna Ndeye Fatou Mboup, di daara ji ma nekk, nga xamante ni man la Yàlla teg ci bopp bi, ma nekk ci jàngale Alxuraan di jàngale. Di sàkku ci ñëpp ñaan nag, ñu ñaanal ma, incha Allah lépp lu ma yéene ci daara ji suñ Borom eggale ko. Kon xam naa damay joxe ñu continuer liggéey bi rek.
Ah, jërëjëf, jërëjëf yaa Sayda Soxna Xadijatu Mbeng. Ñi ngi wax Yàlla na Yàlla defal la loolu ngay sàkku ay ñaan ci mbooloo yépp. Yàlla na Yàlla defal la ñaan yi la mbooloo mi ñaanal, Yàlla nangu ko, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Mbokk yi, xam naa yenn saa ñu ñëw ci daara xool tur wi ak it taarixu daara ji. Tey moom xam naa ñun ñoo koy defal suñu bopp, ndax it à part xëy na émission yi, à part yenn taxawaay yeeg yu mel noonu, historien nag moom incha Allah am na tuuti luñ ci Yàlla may. Bu ko defee faaw ñu doxantu foofu nag, xool daara ji moom lan mooy ay cosaanam. Daara ji di daara yi Soxna Ndey Faatu Mbub. Xam naa sax bala may àggale dinaa nuyu sunu baay El Hadj Gora Mbeng mi nga xam ne mooy kilifa ak Mbengeen gépp, waaye di nuyu aussi sunu nijaay Cheikhou Thiané Mbub, sunu nijaay El Hadj Cheikhou Thiané Mbub mi nga xam ni moom mooy kilifa ak Mbubeen gépp ca ñaari wàllu yooyu ñoom ñoo ma seq. Daara ji tey bu ñu ko xoolee ci côté sunu waajur wu jigéen, yaakaar naa ni dina neex a présenté ci côté papam, ndax dafa nekk doomu maam Majibi al Ibn, mu nekk doomu maam Góora Aminata. Maam Góora Aminata jël ko tudde ko magam jële di maam Majimbi Aminata. Ca maam Góora ak maam Majimbi, ku nekk xam na seeni taxawaay ca fële ci Samba Sadio. Du jar sara, ndax loolu sara nan ko ci ay jataay yu gën a yaatu yii. Waaye maam Majimbi mi jur sama yaay, buñ jaaree ci côté yaayam, dañuy gis ni ñoom ak daara taarix bu yàgg la. Am na sunu maam ju ñuy wax maam Demba Sulbe Seck, moom tukkuleeru Tooro da la woon, dëkkoon Fuuta, ñëwoon na Kajoor. Xisa bi dafa gudd. Damel ba mu fa doon fekk, li mu gis ci góor gi ci daara ak diine tax mu ko daan jox ay tool muy bay, mu ko daan jox ay jaam ñu koy liggéeyal, mu ko daan jox ay jur. Dama tënk xisa bi, mën na gën a gudd loolu. Maam Demba bi mu jógee foofu ca dem ba xam ne war naa gën a yaatal liggéey bi, mu jógee foofu di delluwaat Fuuta. Fekk dafa njëkkoon a dem ca waajuram moom bàyyi woon Fuuta. Mu ni ko: "Waa lii nag yow fu mu la toppee?" Mu ne ko: "Lii de damel ma ko jox." Mu ne ko: "Demal fa nga nekkoon ba am lii, moom mooy sa cër." Bi mu ñëwaatee toogal fa ab diir lay dellu jiwaat nag, waaye bii paa bi mu ñëwee ba Gànjool dafaa samp daara. Maam Demba Sulbe Sekk di tukulóoru Toorodo, mu samp daara Gànjool. Bi mu fa nekkee, ñu may ko fa soxna suñuy wax Kumba Ali. Kumba Ali ji kii la, olof la. Yàlla def ñoom ñaar benn doom rek lañ ci am, muy sama maam Amar Seck. Kon déjà kooku métis la léegi, doomu tukulóor la ak olof. Maam Amar bi mu màggee moom it ca njàng ma, ca diine ja, ñëw ca dëkk bu ñuy wax Tawa Gueye ca Njàmbur. Bi mu fa fanaanee, borom dëkk bi gis ni am na gan gu yiw, am na gan gu mu yaakaar ci moom diine, mu jël doomam jox ko ko. Maam Amar kon léegi métis la bu takkaat olof. Yàlla may leen ci doom ju ñuy wax maam Banda Seck. Maam Banda Seck màgg, ñu jàngal ko fu mu war a jànge ba mu nekk imam ca njëyug saa Touré. Maam Banda moomu moo jël doomam ju jigéen ñu ko wax sama maam Ndumbe Matar Seck, mu jàngal ko ba mokkal alquran. Maam Góora bi mu jógee Samba Sadio, xam nga wax naa la dafa delluwaat fële ca Ndoc Sey, mais dafa delluwaat Fuuta pour xam njabootu maam Cheikh Amadou ci nun toogee. Ba mu demee, may na ko dëgg la sax soxna su Tukulëër suñu wax Faatu Tabaski Jóob, kooku mooy sama turandoo yaay man. Doom jam fa am muy maam Xuja Maane, dañoo toog tuuti rek Faatu Tabaski Jóob génn àddina, ñu jël maam Xuja Maane. Fekk na maam Góora ñëw na fii ci Njàmbur. Maam Banda Seck mi ma la doon wax léegi, gis góor gi ak njàmbaar gi, gis góor gi ak jeexintalu xare yi, Mu gis ne doomam ji mu jàngal ba mokkal alquran, da koo jël boole ko ak kaamilu alquran, may ko maam Góor Aminata, muy maam Ndumbe Matar Seck. Kooku nag la dem jëli doomam jële ca Fuuta, jox ko maam Ndumbe. Kon maam Ndumbe moom moo nekk soxna sa maam Góor Aminata ji nga xam ne bi ñu ko koy may dafa mokkal alquranul karim. Kooku moo jur maam Majimbi al ibn mi jur sama yaay soxna Ndey Faatu Mbub. Kooku mooy genn wàll gi. Boo ko jaaree ci côté Mbengeen, tey nag faaw ngeen bàyyi ma gàmmu tuuti, ma kii tuuti, ndax it yenn saa ma defal ko waa daara yi. Tey sama daara moo xewle, faaw ñu génne taarix bi tuuti. Boo ñëwee ci côté Mbengeen, sunu waajur di Baye Dame Mbeng, damay wax ni moom résultat jumaa ji la. Lan laa bëgg a wax? Maam Alsaan Mbeng dafa nekk benn lébu bu jóge Bargny. Li ko indi ci dëkk bi mooy magam ju jigéen la maam Maxtaar Sekk di maam Turaan Sekk doon denc, muy maam Faatu Mbeng. Mu gis ni ah, jigéen kese ci dëkk day faaw càmmiñam di ko fi fekk si. Bi mu ñëwee nag lañ ko fi téye, macha Allah. Dem na sax ci wàll gële bu ñu jógee ci mbokk gi ni mu jaxasoo woon ak ñoom, nekk fa ñu dëkkal ko. Waaye ci wàllu jumaa ji, comme foofu laay wax, ñu jël yaru yoon bi jox ko maam Alsaan Mbeng. Ba pare mu yoroon daara nag. Maam Alsaan Mbeng, firnde daaraam, kenn ci ay ndongam mi ngi dund ba léegi. Sama baay El Hadji Cheikhou Thiané Mboup mi nga xam ne mooy kilifa famille Mboubeen moo ni ma sa daara yi maam Alsaan Mbeng moom man maa ci xam dara, ndax sama maam Birama am atam bi mu bàyyee daara ji doon dem ca benn dëkk di naweti, nee na daf maa jël jox ma sa maam Alsaan Mbeng. La ma fa jànge sax maa ngi ciy fàttaliku wa shamsi wa duhaaha. Ba ki koy wax, ki wax loolu mi ngi dund ba léegi, mi ngi Mbuubeen, mooy magu Mbuubeen ca mi ngi fi ba léegi. Maam Alsaan nekk ci daara ji, nekk ci jumaa ji, yor fa yaru yor na ko 40 ans. Maam Mor Ñang mii sama turandoo, xam ni moom it ma nga jóge woon fële ca Njàmbur, gis ngeen ay jaloor ak maam Talla Seck di jaloor lu yéeme, du jar ñu dugg foofu, du jar ñu fay dugg ci lu ko Yàlla mayoon aussi ci diine ji, macha Allah. Maam Mor Ñang xam ne bi mu ñëwee tamit waa dëkk bi yaatal nañ ko, waa dëkk bi dëkkal nañ ko, mu nekkoon ci bilaalu jumaa ji, seq ko ak maam Alsaan Mbeng, mu jël doomam ju jigéen muy maam Fama Ñang jox maam Alsaan Mbeng. Kon relation bi amoon ci diggante maam Alsaan ak maam Mor Ñang ci jumaa ji moo produire Baye Dame Mbeng. Maam Fama Ñang moomu nag di yaayu Baye Dame Mbeng, boo ko toppee moom it xam ne maam Fama Ñang ak maam Maseer Ñang ak maam Ala Ñang ak maam Maguette Ñang ñoo bokk ndey ak baay, bokk ak baay maam Fat Ñang ak maam yu mën Ñang. Maam Fama Ñang moomu jur sunu waajur wu góor, yaayam Aram Gueye la tudd. Aram Gueye kii waajuram wu góor mooy maam Mambay Jama Gueye, yoroon daara fële ca ginnaaw Ndar, fa la yoroon daara. Kon ci ay maamaat daara ji, résultat daara ay maamaati maamaati maamaat la. Loolu xam naa benn doxantu woon rek la pour ñu gis ni xëy na kat li wolof naan pung amul mais garab ba sori la. Yenn saa yi ko gis genn garab ci àll bi, nga ne waa garab gii reen bi ma gis ni gan garab la bokk, nga koy topp di ko topp ba gis ni ah, kon garab gële fa la reen bi bokk. Kon daal loolu xëy na benn tënk bu ndaw rek la woon ci histoire daara yi soxna Ndey Faatu Mbuub di soxla seeni ñaan nag, ndax ki ko yor moom doom la ci sëriñ daara yi wala seen rakk. Dama ne ko wax sax ni ko yow yaay caatu sëriñ daara yi, waaye yow yaay taawu daara yi maam Ahmadou Ndak, ndax oustaz Ahmadou Matar Seck nee na ma, oustaz Ahmadou Matar Diop nee na ma sama daara ka fa njëkk a génne yor daara mooy soxna Xadijatu Mbeng, kon moom mooy sama taawu daara. Loolu mënut a woon a ñàkk en tant que benn laytaay, macha Allah. Waaye nag ku ni daara ni ay ndongo, ñu am fi nag juróom-benni ndongo ñu war ñoo jàngal alquran. Ki war a njëkk a jàng dafa nekk ku ñuy wax Fama Gueye Mbeng, di doomu Mamor Mbeng mi àddu ngeen di teewlu ak soxna Aïcha Mbub. Buñ ci jógee dem ci ku ñuy wax Baye Bass Ñang, di doomu Serigne Fallou Ñang ak soxna Faat Ñas Gueye jóge Thiès. Buñ ci jógee dem ci ku ñuy wax Maam Fama Ñang Mbeng, di doomu El Hadj Njuga Mbeng ak soxna Mbayang Mbub. Buñ ci jógee dem ci ku ñuy wax Maas Mbeng, di doomu El Hadj Gora Mbeng ak soxna Mbenn Mbub. Buñ ci jógee nag ñëw jeexale ci Sumaya Mbeng, di doomu seen mbokk mii di àddu ngeen di teewlu ak soxna Joor Mbub. Bu ñu fa jógee dem ci ku ñuy wax Mouhamed Mbeng, di doomu Mamor Mbeng ak soxna Aïcha Mbub. Kon lii daal moo nekk li ñu leen waajal. Bu ñu paree rek incha Allah ñu yëkkati jotaay bi. Kon ñu jox ndongo lu njëkk li di Fama Gueye Mbeng mu ñëw jàngal ñu li ko jàppandi ci téere Yàlla bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. ذرية بعضها من بعض، والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى، إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت، والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى، وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا. كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا. قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله، إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. صدق الله العظيم.
Ah, jërëjëf, jërëjëf ndongo lool di Fama Gueye Mbeng. Moom mi ngi mokkale alquran ca fële ca daaray Xaaja Binta Thiaw numéro 2. Di ci jaajëfal Oustaz Momar mi ne ci bopp bi, waaye soxna Aïcha Gassama mi nga xam moo yor njàngale ma, mais aussi di ci ndokkeel soxna Fatima Gassama ca taxawaayam, macha Allah. Waaye nag jamono ji mi ngi fii ci majalis bi nga xamante ne bii daaray Mbubeen yi ñoom ñoo ko taxawal, xam ni sëñ Cheikh Mbub alquran moo nekk directeur ba, mais Oustaz Daouda Thiam yor njàngale mi, mais di ko defee aussi ci façon bu mucc ayib. Waaye waxuma sax njàngale bi, mais teggin yi ànd ak jàngale ci yar bi ak teegi, macha Allah, di ko def ci façon bu am solo. Moom moo ko yor fii ci majalis bi. Xam naa buñ ca àggee bay conférence di ngeen gis leen xale yi waajal ci wàll googu, macha Allah. Kon dañuy jógee rek ci ndongo loolu dem ci ku ñuy wax Baye Bass Ñang. Baye Bass Ñang nag dafa nekk doomu Sëriñ Fàllu Ñang ak soxna Faat Ñas Gueye, moom Cees la jóge. Ñu bàyyi ko mu jàngal ñu li ko jàppandi ci téere Yàlla bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ صدق الله العظيم.
Ah, jërëjëf, jërëjëf ndongo loolu di Baye Bass Ñang, macha Allah. Gis ngeen ko, moom sóoratu Rahman la ñu jàngal. Bu dee Fama Gueye Mbeng moom ma nga woon fële ca sóoratu Ali Imran, macha Allah. Bu ko defee ñu ngi leen di ñaanal xale yépp rek, Yàlla def leen ay magi lislaam, dema dema dem ba bis jot, kenn ku ne ci ñoom naan xaaral ñu ñëw woowi kilifa daara ja mu ubbil ñu sunu daara ji. Loolu Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def, macha Allah. Loolu lépp nag bu boobaa incha Allah cër bi day dellu ci loxo El Hadj Gora Mbeng mi nga xam ni moom mooy xalifa waa kër Baye Dame Mbeng. Di nuyu Serigne Mass Mbeng ak El Hadj Ndiouga Mbeng ci taxawaay ci Sénico bi ak yu mel noonu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay. Ñoom ñooy samay kilifa ci fànn yépp rek, macha Allah. Kon dañuy dem rek ci sunu ñetteelu ndongo bi ci jotaay bi, di ko ñu wax Maam Fama Ñang Mbeng, di doomu El Hadj Ndiouga Mbeng ak Soxna Mbaye Mbub, mu jàngal ñu li ko jàppandi ci téere Yàlla bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى، وأن عليه النشأة الأخرى، وأنه هو أغنى وأقنى، وأنه هو رب الشعرى، وأنه أهلك عادا الأولى، وثمود فما أبقى، وقوم نوح من قبل، إنهم كانوا هم أظلم وأطغى، والمؤتفكة أهوى، فغشاها ما غشى، فبأي آلاء ربك تتمارى. هذا نذير من النذر الأولى. أزفت الآزفة، ليس لها من دون الله كاشفة. أفمن هذا الحديث تعجبون، وتضحكون ولا تبكون، وأنتم سامدون. فاسجدوا لله واعبدوا. صدق الله العظيم.
Jërëjëf sunu ndongo lool di Maam Fama Ñang Mbeng, macha Allah. Gis ngeen ni mu jëfandikoo ca fële ca jeexantalu Sóoratu Najm, macha Allah. Yàlla na Yàlla def ko moom it magum lislaam. Moom it macha Allah, ñi ngi koy ñaanal li ñu ñaanal ay moromam, mooy ñoom ñëpp rek Yàlla defal leen ñu màgg di tasaare xam-xam ci yeneen i gox. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Ñëw nag ci sunu ñeenteelu ndongo bi, ndongo li yaakaar naa waa ñeenteel bi wala juróomeel bi, juróomeelu ndongo li ci jataay bi, di ku ñuy wax, yaakaar naa ñu ngi ci ñeenteel bi, macha Allah, di ku ñuy wax Maas Mbeng, di doomu El Hadj Gora Mbeng ak Soxna Mbenn Mbub, mu ñëw jàngal ñu li ko jàppale ci téere Yàlla bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. فإن خفتم فرجالا أو ركبانا، فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج. فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف، والله عزيز حكيم. وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون.
ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت، وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. صدق الله العظيم.
Jërëjëf ndongo lool di Maas Mbeng, moom it ñu ngi koy ñaanal di ñaanal ay moromam, mooy Yàlla na Yàlla def ko mu dem rek ba tasaare xam-xam ci yeneen i barab. Ñu ñëw nag ci sunu juróomeelu ndongo ci jotaay bi, di ku ñuy wax Sumaya Mbeng, di doomu Mamor Mbeng ak soxna Joor Mbuub, mu jàngal ñu li ko jàppale ci téere Yàlla bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا، فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا. قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر، ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا. صدق الله العظيم.
Jërëjëf, jërëjëf sunu ndongo lool di Sumaya Mbeng. Moom mi ngi mokkale woon alquran fële ca daara Sëriñ Ousseynou Seck, di ci ndokkeel Sëriñ Baye Madické Seck ak soxna Fatima Gueye mi nga xamante ne bii, macha Allah, moo ko jàngal ba mu mokkal. Moom mi ngi ñu jàngaloon foofu ca sóoratu Mariam. Bu dee Maas Mbeng moom ma nga jàngoon fële ca sóoratul Baqara. Di lu am solo. Kon ñoom ñëpp rek ñu ngi leen di ñaanal kenn ku nekk rek dem bay tasaare xam-xam ci ay gox yu gën a sori. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Ñu ñëw nag ci sunu mujjantalu ndongo ci jataay bi, muy ku ñu wax Mouhamad Mbeng, di doomu Mamor Mbeng ak soxna Aïcha Mboup, mu jàngal ñu li ko jàppandi ci téere Yàlla bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين.
وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض، ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين. فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي. فلما أفل قال لا أحب الآفلين. فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي. فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي، قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين. فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر. فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون. إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين. وحاجه قومه قال أتحاجوني في الله وقد هدان ولا أخاف ما تشركون به إلا أن يشاء ربي شيئا وسع ربي كل شيء علما أفلا تتذكرون. وكيف أخاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل به سلطانا فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون. صدق الله العظيم.
Jërëjëf, jërëjëf sunu ndongo nga xam moo ñu mujj a jàngal ci jotaay bi di Mouhamad Mbeng, jàngal ñu fële ca sóoratul An'am, macha Allah. Bu ko defee, Yàlla na ko Yàlla def ñoom ñëpp rek ñu nekk ay magi lislaam. Xale yi, di leen jaajëfal, xam naa ay jàmbaar lan, waaye ki leen di jàngal aussi jàmbaar la ci it, ku ci nangoo sonn la, macha Allah, muy yaa Sayda soxna Xadijatu Mbeng. Yàlla na Yàlla defal ñu rek fi ñu bëgg daara ji àgg fa, ñu am ci lu kawe sunu njort. Kon bu ñu ko gisee aussi ku mel ni Soumaya Mbeng, maa ngi wax léegi di mi ngi mokkale fële ci daara yi Serigne Ousseynou Seck, waaye mi ngi fii ci majalis bi nga xam ni daaray Mbubeen yi ñoom ñoo ko taxawal, jël kilifteef gi teg ko ci loxo Serigne Cheikh bu Alquran, waaye mu dénk ma barab bi ñuy jànge fii ci kër gi, ci biir daara yi soxna Ndey Faatu Mbub, fi lañ koy jànge. Xam naa du ñàkk sax beneen jotaay ñu woo ci Serigne Cheikh bu Alquran ci boppam, mu def ci ay leeral yu gën a yaatu. Loolu di lu am solo. Di ci ndokkeel Oustaz Daouda Thiam mi nga xam ni moo ànd ak ñun ci njàngale moomu, di ki nga xam ni bi jàng jotee yóbbu nañ ko mu jàngi, bi jàng ay téere, comme ni ko mag ñi daan defee, téere yi nga xam ay tëral, jóge ci téere dem ci téere, tëral téere dem ci beneen téere, jànge na ko nu mucc ayib. Moo tax it bi nga koy jàngale, ñun ñëpp ñu ngi gis ni macha Allah, yàlla na Yàlla gën koo sàmm ci gën koo aar, waaye sunu xol sedd na guy ci moom, macha Allah. Bu ko defee mbokk yi, lii kat moo nekkoon li leen jëlee woon fii ci daara yi soxna Ndey Faatu Mbub. Mais nag bala may yëkkati jotaay bi, faaw mooy jaajëfal ñaari soxna yi nga xam ni ñoom la ma Yàlla booleel fii ci daara ji, ñu ciy jàpp ci jàpp bu mucc ayib. Kenn ki di soxna Jor Mbub, keneen ki di soxna Aysa Mbub. Macha Allah, yaakaar naa ni buñ mënee rek toogaay biy jekk, seeni góorgóorlu la ak seen xër ci daara ak seen nekk doomu daara, macha Allah. Mi ngi noonu, yaakaar naa bu ne doomu Sëriñ Mouhamadou Sene ba Mbub ak doomu Sëriñ Mor Faati Mbub, ñooñu moom jëmmi daara juy dox la, macha Allah. Kon yàlla na Yàlla defal leen tawfiq ak taysiir. Kin àndaloon ci caméra bi mooy caméramanu daara yi, xam ne tey bu jëloon sax ngeen xam ni li ndongo yi def moom dàquñu ko, ndax it ci ñi jaar fële ca daara yi Mouhamad Ñang ci la bokk, muy Sëriñ Talla Sarr. Di leen jox dig daje beneen yoon ak yeneen daara. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Mbokk Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube. YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari, waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan, ba ëpp ñu ko abonné, ba ëpp ñu cay commentaire. Kon mbokk, yow mi seetaan ba pare, aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam. Bësal cloche bi, dara bañ laa raw, waaye commentéral ngir mbir mi gën a am fayda.